Wa barakatu. Mbokki askan wi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu. Seen télévision Al Mauritania del si feddliwaat kóllëre yi ci ay programme am. Bu ko defee, ñu nuyu njiitu réew mi Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, di nuyu également ñëpp ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk doxalinu réew mi. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Aju feebar yi ak waay làqu yi, yàlla na leen buur bi Yàlla xaar ca aljana firdawsi bi jaayil Mustafa al Karim Seydina Muhammad. Mbokk yi nga xam ne dañ nekk ci hôpitaux yi, buur bi Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen seen njaboot bi jaayil Mustafa al Karim Seydina Muhammad. Jamono di wéy, ñuy mu dolli geste barrière yi nga xam ni moo lëkkaloo ak xeexum mbas mi ci quatrième campagne de vaccination. Di jaajëfal mbokk yi ñu dem ñàkku ji, am na solo lool. Réew mi ñu ràññee ko ci taxawaayam ak ay doomaanam ci mouvement associatif, rawatina ak ci mboolem société civile, ñuy def ay jéego yu am solo ànd ak li nga xam ni mooy gis-gisu njiitu réew mi Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Mbokk yi, am di jàmm yi, Ibrahima Idriss di faral di teg loxo ay kuréel wala ay kàngaamu réew mi, di ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi participer bu baax lool ci doxalinu réew mi, rawatina ak ONG bi ñuy woowe ONG AISER. Ñu nekk ay ndaw yoo xam ni ginnaaw bi mu sosoo ba léegi atum 2008, ñi ngi gën di jóge ndaw yi ci ay xët yu am solo, di leen tàggat, waaye itam di leen wutal yoon ngir ñu mën a am xëyukaay. Bokk na ci, waaye suqali réew mi war na leen ci la ñu nekk, ba tax na ñu teg loxo pàcc bu am solo cib ubbib xeetub rajo bi nga xam ni rajo web lañ koy woowe. Ñu am ci ay béréb yoo xam ni ONG AISER lëkkaloo na ak UNICEF, waaye itam ak association française bi nga xam ni moo fi egsi ci réew mi, tàggat ndaw yi ci mbir moomule, di ay waxukaay yu am solo. Mame Sémou Niang laay dalal, ñu ràññee ko ci télévision de Mauritanie, waaye itam ràññee ko ci kuréelu ndaw yi nga xam ni dañu ànd ak dëkkmal yu am solo ci fànnu xeex àq ak yelleefu doomu aadama, waaye itam di suqali ndaw yi ci ay tàggat. Mame Sémou, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Ibrahima Idriss, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu njiitu kër gi. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay ñaari waajur, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, di ñaanal sama papa fu mu tëdd yal na ko gënal fu mu jógee.
Allahumma amin.
Di nuyu mbokki téléspectateurs yu nuy seetaan yëpp, di nuyu sama soxna.
Jërëjëf.
Penda Maam Sidi Diagne.
Tabarakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Penda, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox cër, rawatina ak soxna Marème Gaye, waa kër Pape Mbol Gaye, di leen ziyaara bu baax a baax, jox leen cër. Sunu waajur bu baax woowu nga xam ne lu ne dëgmal na ko ci réew mi, ñu ràññee ko ci doxalinu réew mi ci Mauritanie di door ba suñu jëm Yàlla tey. Kon nag ñu ngi koy ñaanal foofu mu tëdd, buur bi Yàlla xaar ko ca aljana firdaws bi jaayil Mustafa al Karim Seydina Muhammad. Moo mbokk yi nga xam ni boole nañ leen ñàkk ci jamono yi, mu doon ay tiis yu am solo dal tundu Waalo yi. Fa tabarakallahu, di ko sante Yàlla, waaye itam di leen ñaanal jàmm. Rajo web di ay waxukaay yi nga xam ni dafa jóge ndaw yi, ndaw yi di ko doxal. Lan ngeen ci jublu ci réew mi?
Dinaa kontaan si tontu question boobu nga ma posé nii. Soo déggee rajo web tey, dañu seetlu ñu fii si Nouakchott, bu dee am na benn la wala amul. Maanaam jumtukaay bu nu teg la pour permettre tey mën a may jeunes yi fu nu mën a jooyee seen mbëbët. Maanaam fu nu mën a waxee tey. Parce que duñu gis ni jeunes yi amuñu outil d'expression, maanaam fu nu mën a waxee, fu nu mën a jooyee seen ay bëgg-bëgg ak lu nu am lépp lu nu bëgg a wax. Du ñuy mujj dem si réseaux sociaux yi di fa wax ak di fa def. Donc loolu moo nu poussé ñun tey nu am xalaat boobu noonu ak sunu partenaire UNICEF bu xam ni macha Allah depuis boobu ba léegi mu ngi liggéey ak ñun, ak partenaire français Radio Activité bu xam ne ay expert nañu, maanaam seen xalaat xarañ na lool si lool si maanaam si wàllum rajo. Nu ñëw fii nii sunu biir organiser am idée boobu noonu, def benn projet bu xam ni tey rajo na ñuy créer. Rajo boobu noonu dana permettre jeunes yi tey ñu xam ne noo ngi nekk si quartier yu vulnérable, maanaam quartier yoo xam ne kenn du leen dégg. Jeunes yu sore yi bay si côté Waalo, jeunes yu nekk si Fuuta gën ñu sore, maanaam fépp si Mauritanie tey. Rajo bii nu créé mën na permettre jeunes yi tey seen baat dem ba fu nu soxla, maanaam seen baat fu nu yaakaaru mën na fa àgg yëpp mën na fa àgg, parce que lu nu def li tey dana tax ñoom ñu mën a am fu nu waxee, fu nu mën a jooyee seen ay soxla ba ñëpp mën leen dégg, ba mën leen dimbali tey.
Taxaw seetlu am na solo lool, ba tax na bu ñu déggee li nga jukki, dañuy taxaw ci lu mel ni contexte.
Nga wax fi jafe-jafe aju ndaw yi ci seen mode d'expression. Waaye ñu ràññee ni ci réseaux sociaux yi, luy gàllankoor développement ci la bokk, surtout wax naka sudul noonu ak jëfandikoo ko ci anam yu dul noonu. Mbokk dafa faral di wax ne dafa bari lu muy faagaagal, surtout ci forme d'éducation ndaw yi. Jogteef la, lan ngeen ci xalaat par rapport
Donc question boobu tamit naa si sawar tontu lool, ndax lii nu créé tey, soo nit soo tegee dara rek dafa am li nga bëgg a xeex wala lu nga bëgg a dindi wala lu nga bëgg a yokk wala bëgg ko defar. Tey si loolu noonu jublu tey, suñu xalaat tey loolu noonu may nu gis ni réseaux sociaux yàq na lu bëri. Tey lu yàqu rek réseaux sociaux mu ngi si, lu defar encore, parce que doon na lu xam ni tey day yokk waxu nit, maanaam daf koy yóbbu ba fu mu àggul. Tey boo buggee tey sa baat dem fu nga bëgg, maanaam fu sore rek, réseaux sociaux yi ngay jaar tey, parce que ñëpp koy suivre tey. Tout le monde est connecté, ñëpp a connecté, macha Allah, si àdduna bi. Donc si biir loolu nu gis ni encore ndaw yi yàq nañu lool, réseaux sociaux bi yàq na leen lool tey, parce que lu nekk ngi si, ku si bëgg a baax ak ku si bëgg a bon yëpp da ngay dem si réseaux sociaux yi. Donc si biir loolu ñun nu am idée boobu noonu, créer lu xam dafa mel na rajo pour permettre jeunes yi tey may leen maanaam espace bu xam ne daana mën a exprimer wu seen ay idées yu positif. Suñu amee ay activités yu nu bëgg a teg, suñu amee lu nu bëgg a promouvoir, mu nekk ay article, mu nekk ay conférence, lu mu mënti doon yëpp lu xam ne day doxal seen ay mbir, ñu defal leen rajo bi, former leen, wan leen lan moom mooy utilité rajo tey, nan nga si mën a waxee. Et puis mu doon lu yomb, lu xam ni jafewul, boîte bu ndaw la bu xam ne macha Allah suñuy partenaire experts yi ñoo ko defar, lu yem, lu xam ne formé na leen si formation bu jaar yoon, bu xam ne tey ji mën nañu demal seen bopp ñoom, xam nañu lan mooy utilité réseaux sociaux te seen image daan ko gën mën defar ba mu gën rafet.
Loolu am na solo lool. Mbokk yi am di jàmm yi, dégg ngeen jukki bi nga xam ni moo jëm ci waxukaay yu am solo yi nga xam ni def nañ ko ci Nouakchott, def ko ci Bassiknou. Bala ñuy ñëw ci pàcc yi nga xam ni le choix des zones d'intervention am na solo lool. Jaar nga ci lu mel noonu, muy indi lu mel ni ay contexte yi nga xam ni dafay dolli dooleel aji ndaw yi ñu gën a defar seen toogaay, waaye gën a defar seen image ak seen waxin par rapport aux axes de développement yi nga xam ni tey vraiment ñoom la war. Am na solo lool. Maam Sémou, ci tàggat bu ñu yemee ci tàggat, ndaxte boo leen indee jomtukaay yu mel noonu dafa laaj ngeen tàggat aji ndaw yi. Ci Nouakchott ñaata aji ndaw ngeen fi dajal ak naka ngeen dajek ñoom?
Macha Allah, si Nouakchott jot nañ fi formé 21 jeune, maanaam yu xam ni ay jeunes nañu, macha Allah, jeunes yu nekk si biir milieu société civile bi, yu xam ni tey ñu ngi jàng, am nañu expérience si dara. Tey formé nañ leen, mais choisir nañ leen. Si nun leen choisir, maanaam xool nañu jeunes yu xam ne am nañu tuuti expérience, lu xam ne tey professionnel bu ñëwee bëgg leen former tey, am na amoon nañu tuuti matière grise lu nekkoon si ñoom. Waaw, si fànnu niveau am nañu benn niveau bu nu toll woon, nu war leen renforcer, maanaam yokkaat leen xam-xam si lu nu amoon. Ak jeunes yu xam ni macha Allah jotoon nañ leen former sax ñun si wàllu journalisme, bay ñu amoon tuuti xam-xam, nu soxla woon ku def suivi bi pour yokkaat leen xam-xam, nu woowaat leen, sollicité waat leen, ñoom ñëpp nu ñëw, macha Allah. Mu nekkoon ñëpp, exclure nu kenn. Bu ñuy def activité wala ñuy def formation, chaque fois duñ koy lancer réseaux sociaux yi, woo ñu nu xam ni ñëpp a ngi si xeet yëpp, wala fii tukulóor yi, naar yi, bambara yi, saraxule yi, kenn manqué wul. Ñëpp na ne woo nu ñëw, parce que benn xeet bu si gisul boppam rek day mel na ni ñun fayal nañ solution.
Léegi ñun critère de
jeex na tàkk. Kon ñun bu ñuy sélectionné si loolu na ñuy sélectionné ku xam ni formation bi bu dee dafa laaj ku am tuuti xam-xam nga war ko yokk, nga jël ko. Bu dee ko xam ne amul xam-xam da nga ko war a yokk xam-xam nga defal ko. Donc si loolu nañu sélectionné, macha Allah. Ñëpp ñëwoon nañu, macha Allah. Dépôt bi bëree woon na, bëree woon na ñu xam ne soxla woon woon, mais ñu xool ñu xam ne ñoom ñoo gënoon soxla, ñu gën a yitteel, parce que boo jëlee 21 rek dafa mel ne jël nga ñëpp. Parce que ñooñu ñu ngay formé ñi ay relais na ñuy doon. Ñoom nooy jàngal ñeneen ñi, ñoom nooy won ñeneen ñi fan la yoon bi nekk tamit. Donc si loolu formé na leen, macha Allah. Formation bi noonu ko defee au niveau de Dar Naïm, musée national lañ defee formation bi, macha Allah. Formation bu am solo la woon. Bu suñu partenaire français yi ñëwee, yokk na leen xam-xam, jox na leen xam-xam, macha Allah, ba jeunes yi tey am nañ lu xam ne mën nañ demee. Si biir loolu formation bi doon na lu am solo, parce que jeunes yi bëggoon nañ ko. Bëggoon nañ ko loolu, te nit loo bëgg lu nekk da nga si am xam-xam.
Waaw, da nga ci, waaw.
Te formé nañ leen ba tey ji mën nañu présenter ay émissions yu neex, macha Allah, di jàllale ay message, te mën nañu couvrir événement yu bëri tamit. Parce que si biir loolu rek nañ si jublu woon. Ñu formé leen ñoom, bu keneen amee soxla wala buggee Wax li nga soxla, maanaam nga am sa programme, bëgg ko jàllale, wala nga am produit bu nga bëgg a jàllale, wala nga am lu xam ne yow bëgg nga mu siiw tey, jàllale si réseaux sociaux yi, message mu doon message bu positif. Jeunes yooyu noonu mën nañu ñëw defal la émission bu jaar yoon, parce que formé na leen, wan na leen yoon bi, nan ngeen di waxee, nan ngeen di toogee, te nan ngeen di jàllalee lu xam ne nit mën na ko dégg, te doo leen def benn erreur.
Fànnu jukki ci dolli koom, waaye itam fànnu koppar mën na ci juddu.
Waaw, bon, macha Allah, loolu tamit aspect, deuxième aspect bu xam ne xalaat nañ ko tamit, parce que si biir loolu matériel bi, macha Allah, matériel bu sophistiqué, bu cher la, parce que jógee wu fi, ñu ko defee ay expert nanu jógee ba France defar ko, macha Allah, def si lu bëri, mu mën a def lu bëri, mën def ay direct, mën a jàllale message, mu nekk matériel bu sophistiqué, macha Allah. Rajo yóbbule wu ko dara, parce que rajo la comme rajo yëpp, te émission bu nit di def si rajo rek war nañ ko si mën a def. Donc si biir loolu teg nañ ko, waaye tamit xam nañ ni defuñu ko ngir finance, defuñu ko ngir xaalis, mais def nañ ko si lu xam ni mën na jàppale jeune. Kon tey
Jàppale jeunes yi, jàppale aussi réew mi.
Jàppale réew mi.
Jàppale gouvernement bi.
Jàppale gouvernement bi, jàppale ñëpp, parce que ñun programme bu ñuy def rek, appui la quoi, apport la tey pour yokk gouvernement bi lu mu commencé. Parce que boo nee rajo rek am na si dëkk. Kon boo ñëwee def beneen rajo rek, am na ñeneen ñu ko bëgg a jàppale, parce que jeunes yi xëy na amuñu accès bu bëri si rajo national, wala seen accès limité na, wala yeneen ak yeneen. Mais tey ñun jox na leen opportunité ak may na leen bunt bu xam ni lu ñu def li teg nañ ko si yoon ba ku bëgg a jàllale sa message, ku bëgg wax lu ñëpp a dégg rek, mën nga ko wax si rajo boobu noonu.
Maam Sémou, yàgg nga administré, doxal li nga xam ni moo jëm ci fànnu projet yi au niveau de AISER ak ci sphère bi nga xam ni ñoom la ñuy wooyee les jeunes vulnérables. Dafa am loo xam ni bëgg naa ci dugg ak yow pour laaj la lan moo tax à chaque fois ci bi ngeen di bind bataaxal ngeen di xalaat ñu gën a sore ci réew mi, lu tax?
Macha Allah, parce que yaakaar naa ni ñooñu ñu gën a sore, ñooñu ngay wax, ñooñu ñoo gën a soxla. Parce que ñu nekk fii nii, ñu xam ni jóge nañu lépp, ñooñu opportunité yaa ngi seen kanam. Formation manqué wu leen, am nañu xëy na lu nu fayee ak lu nu defee ay formation. Mais jeunes yu sore yi ñu nekk ñu au fond fond de Waalo fële, jeunes yu nekk Fuuta, jeunes yu nekk intérieur du pays, xam ni courant sax pour nu am ko day jafe si ñoom, ndox sax pour nu am ko du ñuy dem fu sore pour wuti ko. Kon ñooñu yaakaar naa ne ñooñu ñoo gën a yellool sax yenn yu ñuy def. Bu nu mënoon foofu na ñuy commencé ba pare ñëw fii si ville bi, parce que ñii am nañu lépp, lépp du leen koy présenté te du leen koy defal yenn saay gratuit. Donc ñun moo tax suñuy def rek du ñuy xalaat ñu xam ne pauvre nañu, ñu nekk si quartier wala ñu dëkk si dëkk dëkkaan yu ndaw yi, yu nekk si biir, xam ni amuñu moyen, amuñu chance encore pour def expérience, ñoo ngi jéem di def lu nu mën, mais seen loxo jotul seen gannaaw, seen waajur yi amuñu noonu. Donc ñun ñooñu il faut que ñu leen di gëstu toujours, parce que ñooñu ñooy sunu cible. Ñun ñooñu la ñuy gën a ciblé tey pour xëcc leen bay ñu mën a ñëw. Bu nu tollowul ak ñu nekk fii sax, ah, ñu am lu xam ni ñoom Dal na seen xel.
Dal na seen xel. Jërëjëf. Da ngeen waaxu ba wala ngeen daw ba Bassiknou, lan ngeen fa jàngat ak lan moo tax?
Macha Allah, demu Bassiknou bi encore doon na lu xam ni yàgg nañ ko bëgg, parce que yàgg nañ def projet du bëgg dem def Bassiknou, nu naan nu dafa soreek yooyu, mais boo nee Bassiknou rek da ngay xalaat camp de Mbera du ci génn. Te camp bi, macha Allah, mu ngi denc plus de 60 000 réfugiés. Ñu xam ni du ñu dëkk si benn cadre bu xam ni milieu bu xaw kii la tuuti, amuñu accès pour génn dem fu soreek yooyu. Donc chance la woon tamit nu dem ba foofu xool ñooñu nu ñuy dundee ak nan la leen mënee jàppale ñoom, bay ñun ñuy maanaam ñun ñu nekk si population bi, lu ñu am yëpp ñooñu réfugiés yi ñu mën si am ñoomet. Donc suñu xel dem si loolu, nu dem ba Bassiknou, macha Allah, formé fa. Yamunu Bassiknou, parce que dem nañu ba camp de Mbera, dem nañu beneen région bu nekk 60 kilomètres de Bassiknou bu tuddee Asala. Donc nu choisir foofu juróomi jeune, fu nekk nu choisir fa juróomi nit, maanaam ay jigéen ak ay góor, macha Allah, ñoom ñëpp nu tase, nu dajale leen Bassiknou si maison de jeunes bi foofu, macha Allah. Président de réseau des jeunes, macha Allah, bu tuddee Aziz, bu nekk Bassiknou tamit, nekkoon ku xam ni daf nu jàppale trop, parce que lépp lu ñuy def moom moo ko jiite. Maanaam jàppale noonu ba ñuy jógee fii nii si lu bëri, si sélection nit yi, si dajale xale yi yëpp ak critère sélection yi ñu soxloon si xale yëpp def na ko. Aywa, nu ñëw tamit bay si Bassiknou, maison de jeunes, macha Allah, inspecteur de la jeunesse Mouhamed Dieng nekkoon ku ouverte encore, ku xam ni état la fa représenté, moom tamit ubbil nu bunt yëpp, yóbbu nu bay si xaakim bu nekk foofu.
Mu mel ni rajo bi fa ngeen ko def.
Rajo bi foofu na nga ko def.
Inspection de la jeunesse.
Inspection.
Ban mbébét ngeen si jublu? Waaw, rajo moom, bo ko jeunes yi moomee ngeen def ko ci inspection de la jeunesse, loolu moom defe naa ni mébét bu am solo la.
Macha Allah, parce que du ñu def dara génne si état bi.
Parce que lépp looy def ba mu jaar yoon tey rek, état jàpp na si, yaakaar naa. Parce que état moo ëmb lépp. Ñun suñuy def dara duñ ko def te jaar na si état. Lépp looy def procédure la, si yoon lay jaar. Foog nga yëgal leen ba am seen accord. Donte may nañu sax nu def lu xam ni duñ ko yëg sax, mais tamit yoon la rek booy def dara nga yëgal ku xam ni Waaw, nga ànd ceeg autorité administrative, parce que daan la yombal lépp.
Ngeen ànd ceeg autorité administrative yeeg.
Daan la yombal si autorisation yi. Daan la jàppale pour sécurité lu ngay def li. Te rajo bi fu ñu ko teg sax foofooy place am, maanaam maison des jeunes. Wax dëgg Yàlla, jël rajo teg ko maison des jeunes.
Vraiment.
Pour jeune bu mu bëgg, parce que maison, soo ne maison des jeunes, jeunes yi nga fa tegal. Kon jeune bu am information, suñu la yebalee maison des jeunes, day mel na ni yow suñu liggéey wàccan. Donc loolu nu teg si loxo yu wóor inspecteur de la jeunesse bi, mu woo jeunes yi, nu jël jeunes yi former leen, macha Allah, ñoom ñëpp tamit jàngal leen nan la ñuy utiliser rajo bi, nan ngay defee émission yu baax, nan ngay enregistrer, nan ngay copier, nan ngay defee montage, nan nga koy partager. Ba jeunes yi tey, macha Allah, am expérience boo xam ne ñoom ñëpp kontaan nañu. Parce que neen bëriwuñu opportunité bu mel noonu. Ñuy génn si camp bi ak jógee fu sore ñëw ba biir Basseknou si ville bi di def yenn opportunité. Donc kontaan nañu trop, nee nañu ñoom kontaan nañu waa camp bi. Macha Allah, te xam naa ni kontaan nañu parce que bu ñuy ñëw, du ñu ñëw parce que kontaante, parce que du ñu yàkkamti génn seen camp ba ñëw foofu noonu. Bay ñun nu jox leen xam-xam. Parce que loolu rek na ñuy wut ñoom. Parce que du ñu isolé wu, du ñu tëju, donte macha Allah am nañu ay ONG yu bëri yu leen di jàppale foofu, mais ñun tamit suñu ñëwee pour dolli leen tamit ñoom duñ siy sawar lool.
Jërëjëf.
Waaw, macha
Am na solo, maam Sémou, waaye nag yeneen région yi ñu ngi laaj seen wàll ci mbir mi. Lan ngeen di def ak ñoom?
Bon, macha Allah, yaakaar naa ñun bu ñuy lépp lu ñuy def fii si Nouakchott, du ñuy jàppe ni Mauritanie yëpp la. Su ñuy def annonce, duñ ko yemale Nouakchott, duñ ko yemale benn quartier, duñ koy lancer si réseaux sociaux yi ñëpp gis ko. Même ku bokkul Nouakchott, bu buggee bokk sax, ñun duñ koy jàppale si suñuy moyen. Dañu jaral nu yónnee ko paas ba formation bi passé nii sax, am na ku jógee ba Rosso ba ñuy former jeunes yi Nouakchott, ñëw participer, macha Allah, nu kontaan si trop. Parce que buñ leen wooyee, am na ñu bëri ñun ñoom nekkuñu fi, ñoo ngi excès, duñ leen ñëw leen. Daan leen jox paas parce que bëgg nañu ñëpp participer si. Am na ku jógee ba Rosso ñëw, am nañu jógee ba Kaédi, macha Allah, ñoo ñëpp recevoir nañ leen fii, defal leen ay formation bay nu yëg ko, jox leen attestation, yokk leen xam-xam, ba pare yaatal lépp ni leen rajo bi du rajo Nouakchott, rajo Mauritanie yëpp la.
Dëgg la.
Rajo Rosso la, rajo intérieur la, ku soxla rek.
Ndax réseaux sociaux yaa ngi fu ne.
Waaw, jeex na.
Waaw, lëkkale na mbokk yi fu ñu mënti nekk ci réew mi. Na ko ñëpp jàppee noonu, ay rajo waxukaay yi nga xam ni dafa ñëw révolutionné lépp li nga xam ni moo jëm ci doxalinu réseaux sociaux yi. Maam Sémou Niang jaar na ci léegi. Te dama koy bamtuwaat. Nañu jàpp ni mbir bu amee lu mel ni suqali wala implanté ay rajo web ci gox yi, su mel na Bassiknou ak fii ci Nouakchott. Wax na léegi ni jàppale nguur gi ak accompagner dans le bon sens gis-gisu aju ndaw yi vers le développement, mode d'expression yi ak mode de présence yi. Et ma yaakaar ni entre les décideurs ak les mouvements de jeunes yi nga xam ni dañu am ay mébét ak seen champ, seen deret bu tàng, ku ne xam na aju ndaw lu mu représenté ci askan wi. Dañuy jàpp ni rek ànd buy dox la boo xam ni dañuy àndandoo. Waaw, décideurs yi bu ñu xalaatee xale yu jukki seen kaddu, mu ñu lëkkale ko muy jur koom ci réew mi, loolu am na solo. Et cela passe à travers les radios web certainement. Ñu ngi ñaan Yàlla mu antu. Léegi dañuy wax ci li nga xam ni moo jëm ci fànnu pérennisation. Dëgmal ngeen projet bi, implanté ngeen rajo yi, tàggat ngeen ndaw yi. Ëllëg fan ngeen jëm?
Macha Allah, xam naa ni fu nu jëm fi ëllëg moom mooy que ni réussir rek nañu bëgg si rajo bi. Te pour loolu tamit teg nañ lu xam ni yaakaar naa ni dana tax rajo bi continuer. Parce que jeunes yi ñu formé tey dañ leen di defal ay renforcement de capacité, maanaam duñ leen di gën a yokk xam-xam. Waaw, daanu jël expert yu baax maanaam, yoo xam ne mën nañu continuer si wàllu communication ak journalisme, di leen tàggataat, di leen yokkaat xam-xam, di leen gën a wan yoon bi. Jàng nañu tuuti rek, mais dañuy yokk rek.
Waaye samp ay programme.
Samp ay programme yoo xam ne tey duñ koy teg ay programme, te ñoo ngi si sax tey, parce que bëgg nañ leen accompagner fii bay si kanam. Fii si kanam kanam bëgg nañ leen accompagner. Jeunes yooyu noonu daanu dem ba macha Allah daan leen di dégg, daan leen di gis, parce que tey jii luñ leen defal li ñoom bëgg nañ ko. Bëgg nañ, commencé nañ te dara xewagul. Kon yaakaar naa ne bu dara xewee, Incha Allah daanu àgg fu nu jëm.
Incha Allah. Mën na xeex ndool.
Ci fànnu jeune.
Macha Allah.
Lutter contre le chômage, création d'emploi.
Mën na xeex lépp, parce que loolu nañ si jublu tamit. Boo créé dara rek, da nga am ni nga bëgg a jëlee ay nit yoo xam ni nekkuñu woon si dara, nga teg leen si dara.
Nga def leen ci dara.
Kon tey loolu moo tax tamit nu créé ko, parce que dana permettre yeneen jeunes yoo xam ne xamul woon sax, daan leen mën a jël tey, tàggat leen si wàll boobu, wàllu journaliste, di leen wan yoon bi tey, jëlee leen si ñu nekk woon si dara te doon di nelaw rek tey, nga permettre leen tey. Parce que fii koo gis rek dafa frustré. Am na jeunes yoo xam ne génnuñ seen kër, duñuy toog di ñaxtu rek. Ñooñu am nañ lu ñu wax tey. Kon boo leen tegalee rajo ba pare cadré leen ni leen c'est vrai que am nga lu bëri nekk sa xol.
Mode waxin bi.
Waaw, mode waxin bu ngay wax bi, amal ni nga koy waxee, gën ko defaraat.
Comportement yi.
Waaw, am nga lu nekk sa xol lu la métti, bëgg nañ nga wax ko, mais teg ko ci yoon. Cadré leen, def ak ñoom ay émission, waxtaan ak ñoom, delloo si leen ba ñoom daanu sawar si loolu. Parce que ñu bëri tey expression rek nañu soxla, moom moo indi tey rappeurs yi ngay gis. Du ñuy denc lu bëri seen xol, bëgg ko kii rek ñuy dem di woy di wax kenn xamul, parce que tey bëgg nañu génneel nekk seen xol, mais amuñu fu ñu koy génnee, moo tax ñuy def yenn yi. Mais yaakaar naa ne boo cadré jeunes yooyu rek tey dañ leen jàppale ba ñoom tey daanu génn fu nu newoon dem fu gën foofu. Waaw.
Mais bu ñuy wax ginnaaw góor bu ne, jigéenu jàmbaar mi ngi fa. Mais loolu bu ñu koy wax ca kër ga la laa ko xalaate woon. Mais ci lang gi nga xam ni jëflante ak création ak xeetu projet ak leadership, bu mu la bëggee nataal xeetu aji soxna boobu, sa xel ci kañ la dem?
Kooku ba mu ko waxee sama xel day dem si sama présidente.
Tabaram, madame Tabaram.
Madame Tabaram Mbodj.
Elle est très jeune.
Macha Allah. Elle est jeune.
Ànd bi yàgg na yàgg moom.
Ànd bi yàgg na, macha Allah, yàgg na trop.
Surtout yàgg moom.
Waaw, surtout, macha Allah.
Waaw, waxuma sax le personnel, mais am na lu bare yoo xam ni témoignage la, war nga ko mën a jukki ci moom.
Waaw, macha Allah, nekk na jigéen bu engagé bu xam ni bëggul lu dul développement des jeunes. Jàppale xale yi, enfant de la rue, ñu nekk si mbedd bi, ñu amul ñu liggéey ñi, macha Allah. Tey jeune boo fi gis rek, macha Allah, bëri nañu fi ñu xam ne tey ñoo ngi taxaw tey di wax. Am nu ñu mel tey di wax bay nu dégg leen Grâce à AISER.
Grâce à AISER.
AISER tey jàpp na si lu bëri. Tabar tamit jàppale na leen lu bëri. Jàppale nañu, jàppale na ma, jàppale na ñëpp. Kon ñun yaakaar naa ne transmission yi def rek génération par génération la. Parce que bu ma jàngee si kenn rek, wala bu ma jàngee si moom rek, damay jàngal ñu topp si man. Ñooñu tamit jàngal ñeneen. Kon pour te dire, AISER école la rek. École bu xam ni dafay jóg pour jàppale jeunes yi rek, di leen renforcer, di leen yokk xam-xam tey, pour ñu mën a avancer, mën a instruire, mën a insérer wu ba tey ku nekk mën jàpp si dara lu xam ni yow dina mën doxal réew bi daal, parce que bu ñëpp a jàppee rek réew bi jëm kanam.
Dañu faral di gis ngeen di lëkkaloo trop ak UNICEF. Foofu ngeen bëgg a yem wala nguur gi aussi ak yooyu ci seen jogteef?
Ñun si jokkalante bu ñuy def bi amuñu limite. Yaakaar naa ne mën nañu liggéey ak partenaires yëpp, parce que yamuñu si UNICEF. UNICEF dëgg la, jàppale nañu depuis 2016. Tey bu nu waxee rek AISER rek, mën nga wax UNICEF d'une part. Mais balaa UNICEF gisuñu woon kenn, ñun la woon. Après mu fekk si ñu. Si yoon bi tamit ñeneen daal ñëw fekk si ñu. Parce que boo nee AISER rek UNICEF ngay xalaat, parce que moom ngay gis toujours si gannaaw. Am na état bi mu ngi fi. Am na yeneen projet yu nekk fii nii comme bon ay Save ak The Children, ay Action, ay yeneen ak yeneen.
Bari nañ.
Ak Institut Nations Unies yëpp, macha Allah, du ñuy jokkalante ak ñoom. Am nañu jàmm ak ñoom, déggoo nañu ak ñoom, parce que ñoo ngi liggéey lu xam ne ñoom soxla nañ ko. Ñun pour xale yi nañuy jàppale te ñoom jeunes yi nañ fi nekkal. Donc bu ñu gisee organisme bu nekk fii di jàppale jeunes yi, ñoom duñu def lu dul renforcer que gën ko yokk.
Jërëjëf.
Gën ko jàpp si lan financièrement ak matériel, loolu rek nañu soxla si ñoom.
Loolu moo am solo.
Nga gis nit di dem, nga ñëw jàppale ko, foo jëm, fii laa jëm. Amuloon oto, nga jox ko oto rek mu dem fu mu jëm.
Problème mu jeunes yi en général ci réew mi, am nga ci yaakaar?
Bon, problème jeunes yi am naa si yaakaar bu baax, parce que yaakaar naa ne nous on est parti de rien. Engagement rek moom mooy demal nit kanam. Kon jeunes yi bu nu bëggee dara rek, ku nekk dafa war a jóg jàpp si dara. Bul toog xaar kenn. État ñëpp la fi nekkal.
Ah, kon gëmoo chômage?
Bon, chômage man gawuma ko. Am na, mais man gawuma chômage. Pour man chômage si xel la rek.
Ci xel la.
Nit bu toog defoo dara rek, yow yaay chômeur.
Yow yaay
Ku bëgg a jóg rek jàpp si dara rek, yow jóge nga si chômage, parce que amul métier bu fi nekkul. Kuy raxas oto sa gannaaw kër gi sax, kooku du chômeur, mu ngi am dara. Donte dafa ñëw si gannaaw kër gi gis espace rek, jël ko indi ay bidon, ay ndox, ay omo, commencé di fomp.
Mën na jur njëriñ.
Mu wàccee, mën na jur njëriñ. Ñi nekk si garage yi, ñii di manœuvre ji. Kon yaakaar naa ne soo métier amul. Engagement rek moo am.
Jërëjëf.
Waaw, ak gëm sa bopp. Incha Allah bu ko defee yaakaar naa chômeur du am si dëkk.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, am di jàmm yi seen télévision Al Mauritania, Ibrahima Idriss dalal Mame Sémou Niang bi nga xam ne mi ngi yëngu ci ONG AISER, mu nekk ONG boo xam ni yàgg na jàppale ndongo daara yi, les enfants de la rue. Mu nekk kuréel woo xam ni kuréel wu am solo, Madame Tabara Mbodj jiite ko. Dégg ngeen léegi de passage muy wax xarañteefam. Ñu koy témoigner aussi ci langue gi, parce que réew mi fa tabarakallahu defkatu lu baax yëpp xamante nañu, ñu ngi leen di dolli dooleel. Mame Sémou, boo mooy liiral ay kaddu yu mujj à travers rajo bi, waaye itam seen doxalin jëm ci ëllëg, lan ngay jukki?
Dama naan rajo bi am na tey lu ñu si jublu woon, te am nañu yaakaar loolu antu, parce que lu ñu si jublu woon mooy yee jeunes yi rek, bay ñu gën a yeewu si réseaux sociaux, bay ñu gën a xarañ ba mën di jàllale seen information, parce que jeunes yi leen rek noonu manqué, moom mooy nit ñi di leen déglu. Te yaakaar naa rajo bi boo ko defee tey, am na ni nga koy médiatiser ba ñëpp xam ko, te nit ñaa ngi koy commencé xam, te macha Allah ñun lu ñu def sax nit ñi xam ko, parce que macha Allah yàgg nañ fi.
Visibilité bi moom.
Visibilité bi macha Allah. Defuñu dara di woote naan ñëw leen jàpp si, parce que lu ñuy def def nañ si ba pare, def nañ ko ba pare, lu nu mënoon wane nañ ko ba pare, te nit ñi gis nañu, xam nañu. Donc il suffit nu def benn action rek, ñëppay daw ñëw dinu wut si, ñëw pour jàng si, ñëw pour xam lan la. Kon alhamdulilah, ñun du ñuy sant Yàlla bu baax loolu tamit.
Un mot à la maman.
Waaw, macha Allah.
Ah oui, une grande dame.
Waaw, macha Allah.
Dans le système Éducatif.
sama xarit la quoi. Macha Allah, système éducatif moom yaakaar naa marqué na si empreinte am. Macha Allah, ak famille bi tamit, ñun famille intellectuelle laa mën wax sax. Macha Allah, parce que ku nekk am na fi nga jàpp, macha Allah. Kon ñëpp a ngi def seen wareef daal pour jéem a doxale. Ñun ñëpp engagement moom dafa nekk, dafa yaakaar naa suñu deret la nekk. Engagement social communautaire pour doxal sa réew kanam, defar famille bi, jàppale mbokk yi yooyu, tout ça.
On devrait aussi se rappeler d'un grand homme qui a disparu aujourd'hui, qui fut Hakim quelque part, qui, je rappelle que mooy waajuru Maam Sémou Niang mi ma jàkkaar lool, bu ñu ne Ibrahim Niang de Guy Dakar, et puis c'est des grands hommes. Peut-être un mot sur lui.
Xaw ma ndax mën naa wax moo si moom, mais bon, mën naa wax ni sama idole la daal.
Oui.
Instant bi man su may wut référence rek, si sama papa laay wut référence quoi. Parce que c'était un administrateur ku engagé woon la, ku dévoué woon pour dëkkam la, ku dévoué woon pour village am la, ku doon jàppale ñëpp la. Amul woon xaar ma Yàlla, ñëpp ay xaritam noonu woon. Ku ko soxla woon ku nekk mu ngi fii pour yow. Ku ko bëggoon yëpp bëgg na la. Donc macha Allah, marqué na empreinte am, def na lu xam ni tey ñi ñaa ngi koy wax. Woyam fayul, macha Allah. Donc ñun Yàlla na nu jël tànkam ba mel ni moom.
Allahumma amin.
Incha Allah, te xam naa ne waajur nekk loolu lay ñaanal doomam.
Allahumma amin.
Ba tey def lu xam ni moom defu ko.
Allahumma amin.
Incha Allah.
Mbokk yi am di jàmm yi, Mame Sémou Niang à travers l'ONG AISER jukki ay waxukaay yi nga xam ni yu am solo la ñu ci réew mi, di participer ci aspect développement aju ndaw yi, waaye itam seen expression ñu fexe ba dooleel ko, jubal ko, mu doon loo xam ni même suñuy utiliser réseaux sociaux yi, ñu utiliser ko ci anam yi nga xam ni daf leen di dolli waaye du leen wàññi. Day dolli société bi waaye du wàññi société bi. Dina dolli itam am li nga xam ni mooy confiance nguur gi, ba ñu mën a jokkalante ak ay ndaw yoo xam ni xam nañu lu fu ñuy taxaw, xam nañu lu ñuy wax, waaye itam jukki rek ngëneelu réew mi lañ ci tàmm. Ba tax na ñu jaajëfal leen, di rafetlu bu baax teewaayu Mame Sémou Niang ci télévision Al Mauritania, di ko jaajëfal, di nuyu madame Tabara la Grande, la coordinatrice du GDCF pour la CONFEJES, di ko nuyu bu baax a baax, jox ko cër ak mboolam famille bi, jox leen cër bu baax a baax, mboolam personnel wu ONG AISER di leen nuyu. Yàlla na rajo yooyu def seen cër, mu dugal koom, waaye itam xale yu gis ci seen bopp bu baax, ndax am na solo, c'est une innovation première. Remerciant l'UNICEF et nos partenaires qui sont exactement en France, di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen cër. Doomaanu réew mi rek ñoo ciy gagné, incha Allahu rabbi, waaye itam fàttewuñu la société entière. Mbokk yi am di jàmm yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.